Nekk seen tur ak seen sant. Ñun waa Bantamba TV ñoo ñëw écurie Rock Énergie, ñoo jël si champion bu mag bi, Vieux Top. Waaw, mi ngi waaj nag journée samedi incha Allah mook R5. Waaw Vieux, sa préparation bi lañ ñëw laajte.
Jërëjëf mbokku téléspectateur yu la Bantamba TV, ñu ngi leen di nuyu, waaye amaat nañu mbégte jàkkaarloowaat ak yéen ci biir Bantamba TV. Ah, bu ngeen ñu gisee ngeen xam ne ñu ngi ci mbeex mi, ñu ngi ci géej gi. Géej gi li mu mën a maye dafa bari. Des fois nga gis mbër moo xamante ne day dugg ci salle bi rek, ah, fàtte géej gi wala mu fàtte écurie bi. Yooyu mbër bu ko ci maytuwul mën ngay am ay tolof tolof des fois. Ah, yooyu dafa mat a bàyyi xel. Nañu dem ci écurie yi. Xam nga des fois nag gars yi dañuy gaaw a seex, dañuy am ñaari combat daan ni dañuy beru léegi entraînement, dootuñu nangoo dem ci écurie bi, ah, dem waa ci gétt gi. Waaw, xam nga loolu, ah, il faut mbër yi bàyyi ci xel. Waaye nag tey ñu ngi Rock Énergie seet si benn ndaanaan koo xamante ni, ah, macha Allah, saa bu bëree amateur yeeg yëpp bég, muy Vieux Top, war a daje ki nga xamante ni moom mooy R5, ah, le chouchou de Parcelles. Waaw, mi ngi noonu, kooku moom mooy Vieux Top. Tey nag moom la ñu seet si, ñëw ci écurie bi. Du ñàkk yenn gars yi dinañ ci sànni seen kàddu, wax nan la ñuy waaje. Vieux, ma bàyyi la nga nuyoo, nuyu mbokk téléspectateurs yi seetaan.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di la nuyu yow, di nuyu waa Bantamba TV yëpp, di nuyu gars yi mu fekk yëpp, waa Rock Énergie, commencé ci Pambay laat coach yi ñu fi fekk, di nuyu surtout mbëri Rock Énergie yi. Xam nga am bis te xeebaluñ loxo, c'est pas facile quoi. Yaa ngi comprendre? Ku ne sa bis nga am, te sa bis mooy sa lépp quoi. Man sama bis bi laa am.
Mel ne dañ la ko gën a yéene.
Non, déggoo ma la wax, sama bis bi laa am, ku ma ko fonkal ma fonk la. Yaa ngi comprendre? Te dafa neex nga am bis, ñoom ñëpp jël ko def ko seen bis. Kon maa ngi di sant, di leen gërëm. Bëgguma lim quoi, su ma limee juum. Non, maa ngi di sant bu baax, di sant waa Rock, di sant waa Parcelles Assainies 1 ba 26.
Lan moo tax nga njëkkee mbër yi ak sa écurie?
Non, parce que lamb c'est collectif quoi. Yaa ngi comprendre? Benn nit du ko def. Yaa ngi comprendre? Bu doon man kase, amaana du ma am contact, du ma am ñu ma àndal, du ma am dara. Mais damay ñëw man kase, boot sama saak, fekk fi ñoom ñëpp, we ñu may la contact yi, yéene la, diriger la, xëcc la, gëtam la. Donc amoo dara looy di wax loolu, ñoom ngay sant quoi, ndax loo am ñoo la ko may.
Dëgg la. Manko bi ak bennoo bi lan la?
Ah waaw, moom laa lay wax léegi ne la ñun Parcelle lañ dëkk, Parcelle unie la ñu wax. Yaa ngi comprendre? Waaw, ñun ñu ngi suñu ruxu, surtout waa Rock Énergie nag. Man Rock Énergie la am de. Saa yi gars yi fekk nii ñoom la am de. Wër barke alxuraanu karim. Man fii su ma fi ñëwee fekk booy ndaw yi sax damay jël, damay contact ñu, damay contact ñu dem ñibbi. Yaa ngi comprendre? Voilà, man su ma lépp fi laa koy préparé, mu neex fi laa koy préparé, mu naqari fi laa koy préparé. Donc moo tax mu njëkkee ci waa Rock Énergie quoi. Waaw, maa ngi sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax, waaw.
Wax nga ko léegi, Parcelle nga am, Rock Énergie nga am. Ki ngay bëreel nag moom nee na moom yéen fu ñu leen fekk defaral leen, muy R5.
Waaw, ak amul problème, loolu ay wax la rek. Yaa ngi comprendre? Man neex naa ñemee, waaye ki ko daan ak nii Boy Sine, Boy Sine, wallaahi maa ko préparé, yóbbu ko mu daan ko ci 3 secondes xam nga.
Mais taxul nga nekk moom.
Non, déggul mu la wax, man li ci Boy Sine mi ngi ci man. Li ci Boy Sine. Yaa ngi comprendre? Ni mu def ba daan ko. Loolu lépp incha Allahu rabbi daf ma ko jox le 14 février, man laa la ko incha Allahu rabbi. Ah waaw.
En tout cas R ma gis pare na de.
Waaw, amul problème, incha Allah rabbi. Lu mu gën a pare doyul nag. Waaw, leer laa la wax.
Ja, dama ne ko waxal ak Vieux Top, mu ni ma Vieux Top na nga taxaw, xam nga bii bu njool bi la, bii du yooyu.
Xam nga booy buy taxaw naan na nga taxaw, loolu wax ji yàqu la. Man ko xam ne sama tànk bi ci ginnaaw laa, bi ci kanam du ko fekk ci incha Allahu rabbi. Comprendre nga? Sama tànk bi ci kanam du fekk ci bi ci ginnaaw ci kattanu Yàlla.
Li ngay wax.
Taxawee naan ma na nga taxawal, na nga pare, loolu waxi dof la rek.
Mais ki ngay bëreel moo la sut.
Non, sa waay, déggul mu la wax, man bëreeg njool moo ma gënal bëreeg ndaama. Waaw.
Lan moo la may loolu?
Waaw, parce que xoolal booy si nu mu toll. Xoolal gars yi si ginnaaw ñu dalante. Incha Allah, man loolu kaasi man. Wallaahi man ci ay njool laa jàngee bëree. Waaw, man ci ay njool laa jàngee bëree. Xoolal ñoom rawal ñu ngi toog. Xool Lamine seen ci ginnaaw. Waaw, léegi man dinaa kontaan ak ñooñu dem dara lu may xalaat ci R5. Wallahi al azim laa la wax, billaahi xalaatuma ci moom lu toll ni tarfatul ay ni. Bu dee bëre, gaa yi ko dàq bëre, bu dee doole, gaa yi ko doole, bu dee fit, gaa yi ko fit.
Mais sañ-sañ ba mu am nag.
Ban sañ-sañ moo ne si moom?
R am na sañ-sañ de.
Daa am sañ-sañ.
Waaw.
Incha Allah la bi le 14 da ko àndaale. Waaw.
Est-ce que mën nañ ci gis bëre wuure, ah, bëre jàppante, comme ni ko amateur yi di bëggee, xeex?
Non, bu mu soobu rek comme ni mu defoon bi mu bëreeg Boy Sine, mel ni ku gis ay malaaka prix mu soobu julli na fa timis, julli fa gee, doog a jóg. Loolu laay bañ mu dalal ko na taxaw.
Li nga xam ne du ko dugal ci combat
Non, dégg nga wax, na jël temps rek.
Mais li nga xam ne du ko dugal ci combat bi.
Ay bàyyi ma nga xam dugg si kaw kooku, ñoom ci wax lañ toll, ñun ci jëf lañ toll.
Ok.
Moom ci wax lañ toll, ñun dépassé nañ ci ay wax.
Ah, dama ko laaj, mu ne ma kuy mu ne ma kii ci boppam moo may indi Siteu.
Siteu moo ko andi. Man ñi ñoom andi gars yi. Tournel.
Dama ko wax, mu ne ma Siteu may indi.
Non, déggoo ma de.
Mais ko kan mooy Siteu? Mu ne ma borom ñaari kii yi. Trophée yi. Ma ne ko ban?
Siteu lay mbuboo. Man ñi ñoom andi, gars yi ñoom andi. Incha Allah. Wallahi.
Ba ma ne ko Siteu koy indi, xam nga lan la wax?
Man lijjantiwu ma Siteu. Fall, man ñii ñoo may andi.
Nee na moom mooy roi des arènes, moom Siteu nee na mooy roi des arènes, mooy empereur.
Non, déggoo ma de. Moo tax ma ne la seen lépp ci wax la, ñun dañoo dépassé ay wax. Ñun ci ay jëf lañ toll. Yaa ngi comprendre? Man ñii nga fekk sama ginnaaw ñii, incha Allahu rabbi, ñii ñëw gunge làmb ja. Wallahi lazim. Yaa ngi comprendre? Na naan ak Siteu ak Mama Lamine ak naan ak ñëpp ñëw. Man ñoom booy siin ñii laa àndal, incha Allah. Sa waay, man ñi laa tiitaroo.
Mais nee na dafa mel ni bi mooy premier combat am.
Waaw.
Parce que fi mu teg combat bi ak fonk gi mu fonk combat bii, dafa mel ni bi mooy premier combat am, parce que nee na waa Parcelles daan ko ak ku ko rey la yemale.
Waaw, loolu moom bu taxawee di wax waxu fonk sama kanam sax, ay ree ma may jàpp. Bu dee fonk, maa gën a fonk combat bi, maa ko gën a bëgg, maa ci gën a dëj coono, maa ci gën a def xaalis.
Foo teg loolu nag yow it?
Non, loolu man la quoi, man xam naa lu tax ma wax loolu.
Ma laaj ko, mu ne ay millions la ci def.
Ko daa lu mu lekk ba ci def ay millions, ko daa lu mu lekk.
Kan mooy poulailler? Xam nga da ngay tooñ yow.
Comédie, xam nga ñoom seen loolu, ñoom li ñuy wax yëpp seen façon de communication la. Ñoom loolu mooy seen façon de communication, dañuy ñoddi lu nekkul si ñoom. Wallaahi, nii laa mel wala lii laa def, loolu yëpp garaawul.
Mais dama ko gis, mais mu ngi ñàngal rek.
Non, déggul la, non, moom daa ñaaw, ñàngalul. Daa ñaaw. Xam nga ku ñaaw ku ñàngal bokkul. Ñàngalul, daa ñaaw. Waaw, incha Allah.
Yaa ngi dugal ci combat bi de.
Waaw, non, sa waay, lamb ji fi mu toll nii, xam laa nga wax. La ko Boy Sine defoon, Boy Sine moom koy jox mandat la ko, incha Allah rabbi. Wallahi.
Ok.
Gis nga, xoolal, moom nee na moo ma dàq bëree, moo ma dàq xeex, moom doole, incha Allah rabbi. Bis mu jàppante mu xam ne du dërëm.
Ba pare nee na yow mag nga quoi.
Waaw, nee na mag la, am problème, am problème.
Beneen bi mooy nee na ba nga yaa ngi nekk foofu di tifaar rek affaire yooyu noonu, te yow yaa leen war a teg ci yoon.
La mooy tifaar?
Tifaar mooy saaga.
Damaa saaga, damaa saaga.
Mi ngi nii jàkkaarloog yow.
Laaj ko damaa saaga. Parce que laa dëgg, ñun éducation dong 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 moo ñu war. Saa nga, parce que ñun fi ñu dëkk nii amul dara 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 lu ñu war lu dul yar ak teggin, parce que bu dee lépp lu ñu ñoddi ci làmb ñu ne fi ba pare. Yaa ngi comprendre? Modou Lo ànd na fi lépp. Yaa ngi comprendre? Kon keneen ku fi nekk di mbër di teel a séntuñ ci yow dara, xam lu ñu séntu ci yow yar ak sa réussite dong lañ la bëggal. Mais lépp lu ñu ñoddi ci làmb, waa ji andi na ko fi ba pare, wallaahi. Voilà, moo tax loolu moo ñu war, yar rek moo ñu war.
Mais luñ mën a xaar ci bis bi?
Incha Allah bis bi nañ ci xaar lépp, incha Allah mu ñëw ànd ak waa Parcelles Assainies, particulièrement waa Rock Énergie, parce que boobu léegi maa ngi insisté si ñoom. Lu tax may insisté si ñoom? Dama gis seen taxawaay, ku ne ak sa yéene. Yaa ngi comprendre? Te ñun ñëpp benn la, ñun lii la ñu am. Yaa ngi comprendre? Li ñu am tamit xeebuñu ko de, ñu ngi sant bu baax. Yaa ngi comprendre? Lii nii nga ñu fekkee nii, ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax, incha Allah rabbi. Donc le 14, incha Allah rabbi, ñoom laay àndal ñëw làmb ja, bëre daan ñibbisiwaat, incha Allah rabbi, incha Allah.
Nga war a bëre samedi, dimanche Franc bëre.
Waaw, loolu laa la wax, moo tax ma ne la ñëpp ñi ci war a bëre ci dimanche boobu, ñoom Franc, Zilo ak Ichan Konan, Anaconda, Ichan Konan, mbëru Parcelles yi, ñoom Bekaay, ñoom Thiès boy yooyu, Yàlla leen Yàlla may ndam, incha Allah rabbi, waaw.
Gis nga Tapha Tine wala?
Tapha Tine, non, gisuma ko nag, déedéet.
Tiitoo ci combat boobu?
Non, man moom wax dëgg Yàlla suivre mu la leen quoi.
Luy loolu?
Ma ne ku ndóbbin rey sa moom, foo gis lu ñuul daw.
Waaw.
Ichan comprendre, ku ne dafa am lootal.
Ah ok, yow sa bis nga tal.
Voilà mu.
Bisu Parcelles la.
Non, attends, sa waay, mënu maa ne ci néeg bu lëndëm ba pare di yërnu. Ichan comprendre, man damaa jub si bis ba pare le 14. Su ma ko lijjantee ba pare, après le 14 ba ma laajee ma wax si le 15. Ichan comprendre, lenn laa ci mën mooy ñaanal leen ndam, mais wax dëgg Yàlla, su ma leen gis naa leen, xam naa ci lu ñu ne damay fen. Voilà.
Ah, kon bokkoo leen entraînement contact?
Non, jàmbaar benn la sax. Parcelle, mais man maa ngi Rock Énergie, moo tax ma ne maa leen di ñaanal ndam.
Comme boo ma laajee ci diw, laaj ma ci diw. Yaa ngi comprendre, day xaw a compliqué.
Moom laaj naa ko ci yeneen combat yi, mais dafa wax sa adversaire.
Waaw, moom c'est que moom xelam moo toll foofu. Mais man sama bis moo ma ñor. Balaa kenn du rey jaan di jéggi jaan, xanaa jaan du jaan rek. Yaa ngi comprendre, kenn du rey jaan di jéggi jaan, jaan jaan la rek. Jaan ji ne sama kanam moom laay lijjanti ba pare doo xool ne
Mais xam nga ne R daa bëgg a xeex ak yow.
R waaw, incha Allah maa ngi koy xaar, lu mu def rek arrangé na ma.
Bu indee bëre.
Non, déggoo lu ma la wax, kooku lu mu andi arrangé na ma. Waaw, kooku bu dawee sax ma dàqee ji ko ba seen biir kër laa la wax, kooku lu mu andi arrangé na ma.
Bàyyi li ngay wax nag yow it nag.
Non.
Fii nag bàyyi.
Non, yow comprendre noo quoi. Yow wallaay comprendre noo sax li may wax ni yow.
Cissé, yaa ngi dégg loolu mais buur.
Waaw.
Waaw, mais loo wax?
Waaw, maa lay ziar, lépp jàmm. Yaa ngi am tawféex. Yaa ngi am jàmm baax a baax. Naa.
Nu ngeen waaje?
Waaw, ñun waaj nañ moom. Waaj nañ bu baax a baax a baax, suñu xel dal na bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla may ñu ndam rek. Waaw, te de le 14 mooy Saint-Valentin. Waaw, ñun Saint-Valentin bi instant yi la ñuy pare.
Moom taloo leen ko.
Saint non, ñun instant bii déggu ma la wax, le 14 mooy Saint-Valentin. Ñun fi ñu ko war a defee la ñuy xool nii, mais bu dee làmb ji rek.
Yow bëre nga ak R.
Waaw, bëre naa ak R, mais mooy bëre ak R, moom moo ma préparé indi ma. Ma daan ko ci ay seconde. Kon xam ne tey jii nii man la sum waay, te kii li na ci moom nekkul si man.
Mais nee na dafa juumoon rek instant yii nii beneen.
Kii
Nee na bu njool bi muy ñëw.
Kii moo ma gën a dangereux 100 000 yoon. Billaahi wallaahi wa tallaahi, su ma tëddee damay nelaw. Bu xeexee moo ko dàq xeex, bu bëree moo ko dàq bëre 100 000 yoon. Lu mu def daanu bokkul sax. Moom kay bu ñëwee na def comme ni mu defoon rek, xool fu mu war a tëdd rek.
Non, loolu moom day yomb.
Non, ah, dañ topp noonu di wax di wax moom mën nañ ko, mais bu dee bëre rek le 14 lu mu def daanu.
Mais yow foo toll?
Waaw, man instant bi gis nga de, gars yi ñu ngi waxoon li ñuy wax ba pare. Paul Mante mi ngi fii amul adversaire. Ñu wax li ñuy wax ba mu ñoo toogoon ñu plateau.
Dugg ci Paul Mante.
Waaye yow ñu wax ci Paul Mante ba mu dee, desul lu joxe avance. Ñu bokk fa dem indi ngañ seen. Barki dem wax la ñuy wax ba mu dee. Ñu may fay prix yoo xam te ne tamit am na yoo xam te ne nag bëgg, waaw, nan la demee kon ci ñoo xamante ne ñëpp leen fi bàyyi. Nga ne nañ ma ko jox, ñu may fay loo xamante ne baaxul, du ma ko def tamit.
Mais la ma la yow doo xool ci kaw à chaque fois.
Waaw, doo gisee xam nga làmb dafa baaxoo instant yi nii, sama genre yi seen adversaire day jafe, mooy comme genre Lamine Sène yi rek sànq loolu laa doon wax, suñu adversaire day jafe. Lii kii mooy comme genre dal ay ñoom njaga doole ay parce que da ngay toll moment yu ay gris da ngay toll moment yoo xamante ne da ngay jël ñi fi ñëpp bàyyi. Xam nga tey jii nii Paul Man musul bëre. Tey jii ma dem ma gis ni kenn nangu koo jël, ma dem opté pour jël ko, nga xam ne ko bëgg bëri rek laa bëgg. Noonu la demee nag, parce que booy fi nekk ku la ci jël day seetaan sa vidéo daw. Waaw, delloo pour le 5 boy 6 boy da ngay obligé dem jël mbëri séeréer yi, ndax ñoom la fi ñëpp bàyyi, nga dem jël leen ko rek.
Dégg nga, nee nga ba bàyyi dóor.
Ah, lamb ak dóor ànd, boo dóor ñu dóor la.
Acca mbër.
Ayca.
Toll ci wàccaay.
Ah, wàccaay de xanaa pare nañ de. Waaw, tey moom dañoo ñëwoon rek yëngal si yaram ji. Waaw, di ñaan Yàlla nag samedi Yàlla na Yàlla ànd ak ñun. Waaw, saa boo gisee sax da ngay xam ne ni pare na. Yàlla na ñu cat seexlu daal. Waaw, Yàlla na ñu cat seexlu. Te Yàlla nag kenn ko jiitu si ay jëfam. Waaw, luy xew suba nañ bàyyi lépp si loxoom. Waaw, mais Yàlla na Yàlla ànd ak ñun rek, Yàlla fay ko coono ak xolom, Yàlla na ko Yàlla fay.
Liggéey bi métti na.
Ah, trop. Préparation combat moom fu mu jaar day métti, bu méttiwul fii moom day métti ji fële, mais bu méttee fii rek fee day yomb. Waaw, loolu kese la.
Mais durant bi yëpp yéen a ko nekk, yéenay ànd. Tey jii bu làmb ji doonoon tey?
Déggoo ma, làmb ji bu doonoon sax tey su guddi sax ñun pare nañ. Te man lu ma yor mun naa ko see parier, barki Rasulullah billaahi, bu doonoon tey su guddi la dañuy dem daan ñëwaat.
Waa jàmm gën ngeen.
Non, gis nga jàmm gën ñoom lu ñuy incarné newul si ñoom. Ñoom lu ñuy incarné newul si ñoom. Mbëru jàmm gën, mbëru Pikine ñoo gën a neex a bëreel parce que ay tapet lañ. Ñoom dañuy ñëw ak seeni melokaan rek. Waaw, boo leen tàncee première songo bi moom deewool ak ñoom rek, bu ñuy dem di noyer di la bàyyi ak làmb ji. Mo yow loolu mbubbu la rek, ñun dañoo faale yooyu, ñun ñi bëre ji fu ne, ah, di dugg fu ne, di nekk ak ay ndaanaan entraîné, ay ñëw naan ay jàmm gën. Lan mooy jàmm gën?
Mooy ñoom si
Waaw, yow may ñu kooku nga xam ne ni day daw làmb ji yëpp pare dem toog si plateau ba jiitu la naa bekkaay. Waaw yow.
Comme ni ko gars yi waxee rek, di ñaanal Vieux samedi incha Allahu rabbi.
Yàlla suñu borom may ko ndam incha allah. Loolu rek la instant bi mooy loolu. Yow ba am jàmm, yaa ma gën a xam fii xut bi la. Fii booy dox sax da ngay chargé, booy dox sax da ngay entraîné. Est-ce que yaa ngi comprendre? Voilà, fii comme ni nga ko waxee rek, parcelle yaa tout, ñun liggéey rek lañ xam. Xam nga ne fooy dox di entraîné moom yaa ma gën a xam mooy loolu noonu. Waaw, instant bi daal ñi ngi ñaanal ñi am combat ñëpp, Yàlla may leen ndam. Aatu tamit da ciy bëre, booy bee nee di contact ne moom it day bëri journée bi, ñu ngi koy ñaan Yàlla may ko ndam. Ah, ak vie ñi amagul combat ku ci mel ni ñoom booy siin, xam nga Karbala moom mi tamit, xam nga ak gars yëpp ñoom it ñu am combat te am ndam incha allahu rabbi. Waaw, kii non, kii bàyyi na de.
Téye rek borom biir buy daw, boo koy gunge bu dawul bul daw. Wóor na Alxuraan R5 xam na ni moom dafa yàgg. Mais xam la moo tax muy indi wax ju bari, daa bëgg a bokkaat. Bu bëggee bës na dem palais wala mu woo waa Wave waxtaan.
Waxtaan, waaw.
Waaw.
Noonu la demee nag. Waaw, fii xut bi la, xut bi.
Yàlla ma maa la gaax bu samedi amulooy dégg. Arbitre sifflé na, fii jàpp na ko, fii daan na ko, ngay dégg. Doo déggaat leneen. R5 dama lay laaj ba xam yow mos ngaa dugg si R5. R5 a yàgg. Sama maam moo ko amoon, sama maam.
Dama la bëgg a xamal ne si ay wax lañ toll, te wax mënuñoo tee jëf. Moo tax ma ne la mbott yi nekk si dégg ba di yuuxu mënuñoo tee gaynde gi naan.
Xam nga ni Modou Lo ak Siteu moo ñëwaat.
Waaw. Lan moo fa amoon? Waaw. Te duñu àgg ak ñoom foofu. Déedéet. Liñ préparé sa waay bu taxawee daanu, bu dawee daanu. Déedéet.
Foo teg loolu?
Parce que dañoo wóolu ak liñ liggéey.
Waaw, Baye Fall, maa lay ziar di wax bisimilah indi wala Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Xam nga di bëggee téléspectateur Bantamba TV yëpp, di nuyu xam nga yow mi journaliste bi, di nuyu caméraman bi ak monteur de son bi, di nuyu Galaay, di nuyu Père Bekay, di nuyu famille bi yëpp, di leen ziar bu baax a baax.
Fan ngeen toll ci bisu la 14?
Waaw, bisu la 14 moom waaj nañ si ak Vieux Top, doomu parcelle bi, le chouchou des parcelles, ànd seeg doomu parcelles yi, ànd seeg waa équipe bi yëpp, ñu xàccandoo, dóorandoo, préparé ko, mu préparé physiquement, préparé contactement ak moralement aussi tamit, ànd ak le roi des arènes Modou Xarañ Lo, ànd ak moom dem France. Modou Xarañ Lo am leneen lu mu yokk seen carrière ak lu mu yokk seen mental. Xam nga di ñaan Yàlla yaakaar boobu yëpp ñu demoon préparé ji France ak fii ñëw motale ko Sénégal le 14, Yàlla suñu borom doole ko ba may ko suñu ndam bu sedd guy, incha allahu rabbi.
Mën nañ cee xaar bëre bu yàgg, xeex bu yàgg.
Waaw, plein Modou Lo moom bëre bu yàgg arrangé na ko, xeex bu yàgg arrangé na ko, patiente arrangé na ko, dem arrangé na ko. Rock Énergie moom ku fi nekk moom dajale nga lépp, macha allah. Comme lu Pape Socé wax sànq rek, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla bu ko cat jiitu si combat bi. Xam nga suñu borom defal ko si ndam, coono yi mu si daj yëpp ak financement bu si def yëpp, Yàlla bu mu nekk pertement, Yàlla na nekk gagnement am ci combat bi, incha allah rabbi. Loolu lañ koy ñaanal, di rafetlu seen teewaay yéen waa Bantamba TV. Kon ko da ngeen jël si Vieux Top te dafay préparer combat te gars yi dañ koy déglu, xool nu muy waaj ak yooyu yëpp. Waaw, ñu yemale fii kàddu ji.
Mais yow ñu ngi ñëw.
Waaw, Yàlla bëri na sutura, naa leen xaar boo leen ñëwee ñu def bu baax, incha allah.
Dégg nga kàddu yi gars yi, ku ci nekk wane nga ni combat bi fi mu la egg sori na.
Waaw, kàddu yi loolu ñoom seen i kàddu la. Xam nga lu ne ci xol rek feeñ ci kanam. Gars yi chaque fois moom laa lay expliqué sànq ne la ànd ñoo ak yow pour nii kese genre dañoo ànd ak yéene, te ñoom xam nañ ne yéene bi ñu ànd ak man, ku ci am combat yéene boobu laay dem ak yow ba mu jeex. Yaa ngi comprendre? Kon moo tax mooy sànq ma njëkkee si ñoom ne maa ngi sant di leen gërëm, di sant suma gars yi, di sant nag suma benn kii boo xam ne Daouda Sène, moom chaque combat day jógee ba Koungheul ñëw. Bàyyi ñaari soxnaam. Depuis ma dalee, waaw, di ba ma dalee bëre ba léegi, chaque combat laa la wax day bàyyi ay yiteem yëpp ñëw. Donc maa ngi koy sant bu baax di.
Nee na combat bi moom waalo waalo la.
Di ko sant bu baax. Waaw, non, garaawul, am problème. Man daal maa ngi koy jox samay mbokk yëpp. Yaa ngi comprendre? Di ci sant nag sama benn grand Top Travel, maa ngi koy sant bu baax a baax, jàpp na ci làmb ji. Di sant suma rakk Ndom, maa ngi koy sant bu baax. Tey 500 000 la may ci làmb ji, wallahi. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm, te yëpp xaar ma ko ci woon quoi, parce que man moom garaawul quoi, mais seen baax rek moo tax mu def loolu. Suma rakk la, xoolul sama dara, xool ni am naa lii wala am naa lii. Wallahi bu ko nekkoon du ko def. Ba pare man ak moom ñu séq ay business yoo xam ne ay millions moo ci jaar, comprendre nga? Yee tey mu jël yëkkati 100 000 meme ko, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, waaw.
Léegi lan nga wax supporter rek ak non violence?
Non, moom ñun chaque fois li ñuy wax rek mooy drapeau blanc la ñu andi, non à la violence. Violence bokkul ci làmb, violence bokkul ci acte, bokkul ci sport. C'est des actes criminels yoo xam ne acte banditisme bokkul ci sport. Waxuma làmb, bokkul ci sport. Yaa ngi comprendre? Moo tax man je félicite nga xam ne mooy fédération sénégalaise, fi ñu teg seen loxo bu ñu ko teggee. Yeah, pour que lamb jag, il faut que les sanctions soient sévères.
Lamb dafa war a jag pour le future génération bi war a ñëw. Le sport le plus suivi, c'est le football. Am na yoo xam ne boo ko defee, dañ lay dóor sanction yi dal te kenn du ci wax. Loolu mooy defar football, loolu moo tax football am organisation. Lamb neex na, mais dafa manque d'organisation. Ñëw def acte de violence, ñu dóor la, ku ne toog sa média naan da lay ñaanal nangam sangam. Gis nga li gars yi def, muy man ak sama morom, ku ko def nañ la dóor sanction bu dal ba suba doo ko mën a def.
3 ans boo ko génnee ci Doy waar.
Ah non. Wallahi azim laa la wax, yéenewuma ko, mais dama ni biñ ko dóoree sanction bi, dama ne loolu dafa ndaw. Yee, parce que dafa am ay acte de violence yoo xam ne yow booy taxaw di ko seetaan, yow sa famille sax da ngay rus, da ngay rus nii mbër nga, mbër taxaw di def acte yoo xam ne nii aw mën ngeen neexal xumbal, ku ne jaay sa làmb, mais dafa am yoo xam ne bokkul ci làmb, bokkul ci sport. Nañ muytu loolu, parce que ñoom di signature yi chaque fois moyen de violence, parce que mbëri ci la ñuy xeex, xeexante, waxante lu ñaaw, buuxante, ñu génn supporter.
Ni nga gisee signature bi baax na.
Waaw, loolu mooy professionnalisme. Yaa ko moo tax ma ne la fédération bi di bic bleu bi ak feuille blanche bi, buñ ko teggi seen kanam. Mbër mu fi def loo warul def, nañ la dóor sanction yi sévère ba suba doon dañu bàyyi di mbubu ay mandat dépôt yooyu noonu. Yaa ko loolu Loolu day dawloo sponsor, parce que sponsorisé, sponsor du sponsorisé ay criminel wala affaire de bandit.
Communication.
Yaa ngi comprendre? Ay maa la mandat dépôt, maa la yooyu amul njariñ ci làmb. Waaw, maa ngi nuyu waa ji. Non, amul njariñ. Yaa ngi comprendre? Sport moo bëggul loolu, sponsor bëggul loolu. Yaa ngi comprendre? Loolu moo war a sponsor yu bari daw ay mandat dépôt yi amul njariñ. Nañu muytu loolu, ñu gën a organiser wu. Sport la ñuy def, ñun du ñu ay bandi. Yaa ngi comprendre? Te ñu fair play. Yaa ngi comprendre? Bokku ndey, bokku baay, lamb la rek. Bu jeexee jeex na, mais acte de banditisme moom ku ko ci def, fédération bi kontaan naa si ñoom bu baax a baax a baax. Fi ngeen teg seen tànk bu leen ko teg foofu la.
Ok, léegi lan ngay wax promoteur bi, ah, Bijouterie des Belles Dames, Xaadim?
Xaadim, maa ngi koy sant di ko gërëm quoi. Ku woyof la ndeysaan, ku woyof la, ku baax la aussi.
Sëñ Modou Ñangay baax.
Waaw, sëñ Modou Niang yee, xam nga ñu ngi koy sant di ko gërëm. Man en tout cas fa bàyyam tegoon tànkam fa la teg tànkam. Xaadim, fi papaam tegoon tànkam foofu la teg tànkam. Donc ñu ngi lay ñaanal yoonu jàmm, incha Allah, di la wax bonne continuation, incha Allah. Li nga bëgg yëpp yaa ko xam, Yàlla suñu borom defal mbëbët bi nga am ci làmb, Yàlla suñu borom teg loxo ba nga yeggali ko si jàmm, incha Allah.
Xaar beneen journée mu tëggal la.
Xaadim, non, di moom rek laa bëgg di bëreel sax fi mu toll des suma carrière. Xaadim rek laa bëgg di bëreel, parce que promoteur bu lay tëgal te du la teg pression, du la teg coono, incha Allah ci moom laa ko gis. Yàlla ko Yàlla. Xaadim, peace and love.
Ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, tàggatoo li leen rek laay tàggatoo mooy maa ngi woo waa Parcelles Assainies 1 ba 26 ñëpp, maa leen di woo, di sant suma gars yi. Gars yi dañu war am combat nag, ñoom rawaan ñii dañu war am combat. Incha Allah, incha Allah. Dame Souguer dafa am combat, Yàlla ko Yàlla may ndam. Ay Boy Sine dañu war am combat. Lamine Sène dafa war a bëree. Melax ñii nii si ginnaaw ñii dañoo war a bëree. Incha Allah, loolu mooy may confiance écurie, loolu moo koy may confiance. Incha Allah, parce que ay mbër buñ ci nekkee, ku ne di bëree di teg, confiance bi day yokku, confiance bi day yokku, parce que durant sa préparation si nga mën a sàccee tuuti kattan, beneen préparation ñëw nga sàcc kattan, loolu mooy màggaloo mbër. Incha Allah, mais rawaan ren dafa war a bëre de. Waaw, ren dafa war a tooyal ngemb li, dañ ko war a gunge arène nationale. Non, Xaadim da koy tëgal prochaine journée, rawaan moo ko war a bëreel grand combat. Dañ ko jox lamb mu bëre. Ñun loolu la ñu am lamb. Ñun buñ sañoon tey bu bëree Vieux bu bëree suba, rawaan bëree ginnaaw suba, Lamine Sène bëree, ñu partagé ko, noonu la. Mais bëgg ñu nekk si gir yow kese di bëree wala kenn wala say morom kese di bëree, loolu baaxul. Incha Allah, affaire yi faut ñu koy partagé, ku ne am si cër, ndab la rek, ku ne na ci am benn dànk. Incha Allah, mais lépp ndab lépp ko lekk foto la ciy fekk de. Incha Allah, affaire dañ ko partagé, ku ne di si ñam, voilà, ku ne jël sa ñamu bët quoi.
Looy wax Bantamba TV?
Bantamba, non, ñoom moom bu ngeen ñëwee si làmb ba léegi làmb daa soppeeku. Incha Allah, yéen moom, incha Allah, yéen waa Bantamba TV, chaque jour dama leen di wax yéen, on vous salue avec une grande salutation de solliciter de nos sentiments les plus respectueux. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Mi ngi noonu, kooku moom mooy Vieux Top. Ah, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo doon suivre la Bantamba TV. Rendez-vous le 14 incha Allah ci biir arène nationale, mu ñang production, Xaadim Ñang, bijouterie des Belles Dames. Wuyul lii, lii yow yaa ko moom.
Vieux Top, Vieux Top, Yàlla ñu Yàlla may ndam, Yàlla ñu Yàlla may ndam, Yàlla ñu Yàlla may ndam. Oh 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 buur Yàlla.
Ñoo ngi lay ñaan Vieux Top jël ndam li owe owe.
Dimanche.
Samedi, samedi ah.
Vieux Top mooy bëre ak R5 samedi. Dimanche Franc ak Tapha Tine, Anaconda doomu Dangu, Baba Jaxal ak Bekay, ñoom ñëpp ñaanal leen Yàlla may leen ndam.
Bilaa walaay taalaay, maa leen ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla may leen ndam.
Ndam li ñëw parcelle ñëpp.
Waaw, noonu la demee nag.
Waaw, nga bàyyi li ngay
Bilaa walaay taalaay yaa sabi.